La revue de presse kon, li gën a fës ci yéenekaay yi ci la ñuy tàbbi jamono jile, ñu tàmbale ko ak L'Enquête yéenekaay. Enquête yéenekaay dafa jox xëtam bu njëkk ki nga xamante ne mooy directeur général bu Dakar Dem Dikk, moom di Assane Mbengue. Assane Mbengue nag xamle na ne moom day def politique, waaye li muy liggéey yëfu sénégalais yëpp la, indiwu ci xàjj ak seen. Muy xamle tamit ne parc automobile bu Dakar Dem Dikk am na ay bus yoo xamante ni war nañ mën a def liggéey bi, ndax nag moom xamle na ne plus de 475 bus, daanaka lu toll ci bëgg a toll ci 500 car, defuñu fi sax 5 at, yu si ëpp daal di nañu paan toog. Waaye nag ñoom ñu ngi góorgóorlu ba nga xamante ni car yi am nañu. Terewul nag ñi nga xamante ni ñooy jël car, ñoom li ñuy xaar ci arrêt yi metti na ba yegg ci lool, rawatina yenn ligne yi le. Ci xët bu njëkk bu L'Enquête ba tey, ñu wax génnuk àdduna Babacar Mbaye Ndaak. Babacar Mbaye Ndaak nag ñu ràññee ko woon lool ci ay kàddu yu rafet ak ay kàddu yu représenté Afrique. Moom moo génn àdduna, ba tax na ñu koy jooy ci xët bu njëkk bu journal L'Enquête. L'As yéenekaay, L'As moom mu ngi wax ci juróomi ministre yoo xamante ni daal nee na seen wuure bii ñu nekk di wuure, bu ñu moytuwul li leen ciy fekk du leen neex, muy Déthié Fall, Guirassy, Boubacar Camara ak Cheikh Bamba Dièye ak it kii di Cheikh Tidiane Dièye. Ndaxte ñoom seen wure wi daal wure bu bari risque la, mooy wure bu tudd neutralité, maanaam faruma ci Sonko, faruma ci Diomaye, man daal ministre de la République la, faruma fenn. Loolu nag bu ñu moytuwul mën na këpp seen kaw. Loolu la ñu journal L'As daal di xamal. Ñu dem ci journal bi di Quotidien. Le Quotidien moom nee na langue politique bi ni ñu koy tëggaatee, ki ci gën a yërëm mooy APR. APR daal xamul fu muy taxaw, xamul ba xam guddi la nekk wala bëccëg. Waa kiiraay ñu ngi koy ronq di jël ay militant am. Macky Sall talu leen, ma nga ca ONU. Ay mouvement la ay waa APR commencé di créer, ku si nekk di créer sa mouvement pour xool ban fenêtre ngay jaar pour dem. Benn leadership amu fa, amul kenn koo xamante ni yaa fay Macky Sall tey te Macky Sall nekk fa. Kon daal moom Quotidien, ki mu gën a yërëm ci langue politique gi guddi yi ñu toll moom mooy APR. Léegi ñu dem ak Le Soleil. Soleil nee na ci politique minière bi, maanaam li nga xamante ne mooy suñu alal ji nekk ci suuf si, état bi di kon Sénégal mu ngi gën a yëkkati ay mbébétam. Ministre bii di Cheikh Oumar Seck xam la ne politique minière bi dina si gën a góorgóorlu, ndaxte Sénégal bu si doon dugal ba 25 %, dina góorgóorlu daal ba yokk loxoom, ndax politique minière bi nekk na loo xamante ni lu ama am solo la. Ci journal Le Soleil ba tey ñu ñuy xamal ne ca Touba moom ña ngay yokku ay jéego ngir taxawee wérgu yaramu askan wi, ndaxte ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye président teg na xeer wu njëkk jëm ci ab hôpital privé bu tudd Jalibatul Maraxib foofule ca goxu Touba. Et ñu wax ba tey ci Babacar Mbaye Ndaak. Soleil tamit mu ngi naqarlu génnu àdduna moom Babacar Mbaye Ndaak, nekkoon benn patrimoine, maanaam di valeur sûre boo xamante ne ñëpp a ko bokkoon. Les Échos, Les Échos moom ñëw ci njombe lu rëy lu am ci gaz ak pétrole bu Sénégal. ITIE di benn bànqaas boo xamante ni moom mooy saytu ni ñuy yoree suñu ressources yi nekk ci suuf si, gaz ak pétrole ak ñoom seen. ITIE moom joxoñ na baaraamu tuuma waa Petrosen, te ITIE am na ay nit yu doy waar ñu leen tuddee homme de l'ombre yoo xamante ni tamit war nañ leen seet, ndaxte ñoom indi nañ jéeye ci suñu pétrole beeg suñu gaz bi ni ñu koy yoree. Absence totale de traçabilité, maanaam dara leeru ci, lépp lëndëm ci ni nga xamante ni noonu la ñuy jaayee Wàllu Sénégal ak la nga xamante ni mooy wàllu Sénégal ci pétrole bi ak gaz bi, kenn mënuloo wax ni lii lañ jaay, lii la ci Sénégal am. Te tamit nekk na loo xamante ni sax dem nañ ba ñu ngi laaj est-ce que duñu wàññiwaat li nga xamante ni moom mooy Sénégal ay notam ak nu ñu koy xoolee ci saytu bi muy saytu ay lii di ay ressources am ci àdduna bi. Livraison des infrastructures, li nga xamante ni moom mooy tabax ay infrastructures di ay école, université ak yu ni mel, surtout université yi foofu la ca Sine Saloum. Diomaye Faye kon daal di nay def loo xamante ni élèves yeeg étudiants yi bég nañ ci lool, ndaxte kon infrastructure ba daal di nay yemb. Déthié Fall moom nee na le président de la République avait donné des instructions fermes, dafa joxe woon kon ay instructions yoo xamante ni pour ñu livrer université yooyu le. Ci wàllu politique, Les Échos xamal nañu ne Abdoulaye Seydou Sow war na ginnaaw APR. Ñu ngi ko doon ruumandaat, ñu ngi ko doon xool ci ay jëfam, mais bii la yoon nag daf ko fésal mu leer. Moom ak APR defatuñu nenn, bàyyi na APR, dina sax daal di taxawal mouvement lay doon wala mbiru boppam daal dina ko taxawal ci njeextalu weeru ut bi ci Ndakaaru lay doon, te ñu ngi ciy xaar ay nit yu bari. Moom Abdoulaye Seydou Sow kon nee na defatul nenn ak waa APR ci wàllu politique, rawatina Macky Sall, war na leen ginnaaw. Libération moom xamal nañu li ñuy dugal suñu biir yi daal nañ ci def ndànk. Fu mel ne Petersen fële, dañuy jël lekk goo xamante ni périmé na, kenn waratu ko lekk, ñu daal di dindi étiquette bi, def ci beneen date, di ko jaay nit ñi, nit ñi di ko lekk. Te loolu nag bari na Petersen, mais du Petersen dong, dafa bari ci réew mi. Li ñuy lekk ci lu périmé doy na waar, jéggi na dayo. Ñi nga xamante ne ñoo ko war a saytu war nañ ci dimbali nit ñi, ndaxte biir moom du loo xamante ne dañ koy raxas, lu fa dugg rek dugg na fa. L'Observateur nee na kiiraay ak Pastef, seen xeex bi ak seen dogo bi nekk na loo xamante ni ab niir la bu tiim pouvoir bi, maanaam nguur gi. L'inévitable mortal combat entre frères patriotes. Nee na daal Diomaye ak Macky Sall comme ay samouraay lañ, dañuy xeex, kenn nag moo ciy dund, mais keneen ki moom foog ñu faat ko, mais mënul doon combat boo xam ne ñoom ñaar ñëpp dañu ci génn. Hélène Sarr, le nouveau visage du Sénégal au sommet de la justice africaine. Loolu la ñu L'Observateur wax, ndaxte ca Cour suprême bu OHADA moom Hélène Sarr dañ ko fa tabb. Source A moom xamal nañu ne arrestation de trois de ses partisans Pastef dans le dur. Ñetti militants yu Pastef la ñu teg loxo: Lamiñu Daaru, Oustaz Ceeb ak Njaay Touba. Ñoom ñëpp tegandi nañ leen loxo niki démb. Ay éléments yu division spéciale bu cybercriminalité ñoom ñoo leen teg loxo, fekk leen foofule ca seen local boobu di Feeñal Digital. Ñoom mën nañ leen topp entre autres ak lu nga xamante ni mooy délit bii di offense au chef de l'État, maanaam xotti worma kii di njiital réew bu Sénégal. Tout est parti d'une vidéo réalisée lors du Magal de Mbacké Bari. Kon ca Mbacké Bari lañ defee ñaawteef yu ni mel, daal di indi ci TikTok ak yenn réseaux sociaux yi ay vidéo yoo xamante ni daal jéggi na dayo, jëm ci Bassirou Diomaye Faye. Après la sortie du ministre Abdourahmane Diouf, ci Abdourahmane Diouf kon dafa demoon foofu la ci RTS wax ci lii di 1 milliard 700 yu ki nga xamante ni moom lañ joxoon premier ministre ba woon Ousmane Sonko trimestre bu nekk. Thierno Bocoum moom ñëw na, nee na daal mbir mi scandale la boo xamante ni moom daal mënu koo dékku, lu doy doy waar la, ndaxte 1 milliard 700 millions ak lu teg ñu koy jox premier ministre 3 weer yu ne ci at mi, rax si dolli muy laaj ne nañ ko ko dollil. Ah, loolu daal nee na moom jéye la boo xamante ni kenn waru koo mën a bàyyi noonu rek mu sedd, moom Thierno Bocoum. Sud Quotidien, Sud Quotidien français, école et société, les raisons d'un basculement. Donc Sénégal daal neneen la ñuy waxee français moom sonalatul suñu élèves yi, bokkul ak jamono ñoom Babacar yi nga xamante ni grammaire ak conjugaison ak syntaxe ak yu ni mel. Léegi français moom élèves yi nu leen neex lañ koy waxee.
Donc le français, langue de savoir et d'autorité, d'accord, mais bon, le Sénégal parle autrement. Sénégal am na neneen nu muy waxee léegi. Senghor sori na fi. Tribune moom nee na rapport boo xamante ne ci lay ñëw, nee na su Diomaye, ci nguuru Diomaye daal, ci wàllu koom Sénégal dafa nërmeelu, Sénégal yàqu na yaxet ci wàllu koom. Loolu la ñuy Tribune xamal. Mu ne ministre yi nga xamante ni ay ñu ngi fii ak DG yeeg PCA yi, dañ leen di tere ñu ŋarale. Munoo nekk ci Diomaye, nekk ci Sonko, da ngay nekk ci kii wala nga nekk ci kee. Loolu tamit bokk na ñaareelu journal boo xamante ni indi na lu ni mel. Vox Populi moom nee na Déthié Fall nag mu ngi góorgóorlu, mu ngi génn chantier yi, te loolu nekk na lu am solo. Ministre de l'agriculture moom di xamle ne révolution la ñu bëgg a def ci mbay mi, ndaxte taxes yi dinañ ko génne ci lu bari ci lu ñuy wax matériel agricole, di jumtukaay yi nga xamante ni baykat yi dañ koy soxla ngir bay seen tool yi. Coow li nga xam ne am na wala xeexoo bi am ci bopp nguur gi dafay laal wàllu yoon, li nga xamante ni moom mooy gis-gisu Walf Quotidien. Ci xëtam bu njëkk mu def Abdourahmane Diouf ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Le président de la CEDEAO à Bamako, Diomaye en mission chez Goïta. Kon Diomaye Faye ma nga ca Goïta, day dem kon ca Mali. Moom président bu CEDEAO di président bu Sénégal day dem seeti Goïta foofule ca Mali. Yoor Yoor la ñuy jeexalee. Yoor Yoor moom transhumance la gis. Transhumance nag, ñi ko def du benn nit, du ñaar, du ñett. Système bi ci boppam la gis ne ñoo transhumé dem ci kiiraay. Kon parapluie bu Diomaye Faye. Diomaye Faye nag moom jàpp na ne day nax boppam. Yoor Yoor moo gisee nu ni mel, ndaxte jàpp na ne bu dee système bi la yóbbu ñu transhumé, du ko jural njariñ lu bari. Loolu moom mooy gis-gisu Yoor Yoor ci suba si. Yéen a ngi suivre matinal ci Evenprod Média. 9h teg na 18. Waaw Babacar, kon yéenekaay yi, lan nga ci gën a téye?
Am na benn titre bu ma ci téye, mooy buy wax, buy ñëwaat ci l'absence de traçabilité des parts de l'État du Sénégal par rapport ak l'exploitation des hydrocarbures.
ITIE.
ITIE. Muy Les Échos. C'est-à-dire man je suis choqué quoi, parce que bu ñuy xamal et puis kan moo ñu ko wax, c'est l'ITIE. Moo ñuy wax que ni bi ñu en 2024, su ma juumul, bi ñu exploité pétrole bi, part yi nga xam ne État du Sénégal daf ko am ci pétrole bi, xaalis bi mënuñu la wax fan la jaar. Te boo liiree rapport bi, dañ naan la xaalis boobu mënuñu ko retracer ni dans les formulaires de déclaration de Woodside bi nga xam ne mooy opérateur. Xaalis bi gisuñu ko ci formulaire de déclaration bu Petrosen muy société bi. Gisoo ko ci rapport d'exécution budgétaire yi, même ba ci comptabilité générale du Trésor, xaalis bi kenn mënu ko fa gis.
Mais doy na waar loolu.